أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi tamit ko ak wér. Di nuyu bu baax Sëriñ Amdi Xadim mi nga xam ne moom moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax mboolem waa daayira Miftahul Muna ci tuuru seen jëwriñ suñu Basiru, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér, ak mboolem waa daayira bi yëpp. Di ziar bu baax sama naataango yi nga xam ne ñoom laa feggool ci jotaay bi tey, muy seen maam Thierno ak seen Maxtaar Saw, xam ñoom laa àndal ci jotaay bi, ak soxna Bintu, soxna Nday. Kon xam naa su ko defee dañuy jébbal kàddu gi si maam Thierno mu nuyoo, su ko defee ñu soog a tàmbali waxtaan bi. Kon si maam Thierno, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Yaa fadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqan al imlaaqu. Yaa fadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqan al imlaaqu. Barke Miftaaxul Muna. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax a baax mbooloom daayira Miftaaxul Muna gi yëpp, di ci jiital sunu jëwrin Serigne Basiru, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Naka noonu itam di nuyu jëwrinu soxna yi, soxna Kiné Bopp, ñu ngi koy ziyaar moom tamit bu baax, di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci loxoom. Di ziyaar bu baax a baax suñ mbokku taalibe yi, suñ mbokki waa daayira Miftaaxul Muna yi nga xam ne ñoom leen feggool, ku ci mel ni suñ Xaadim ak mbokki taalibe yëpp, suñ Njaga, ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax, di ziyaar mboolem soxna yi. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax tamit jotaay bi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ maam Thierno ci nuyoo am na solo lool. Kon xam naa su ko defee ñu jox seen Maxtaar moom it, muy seen Njaga, mu daal di nuyoo, su ko defee ñu soog a tàmbali waxtaan bi. Kon sëñ Maxtaar, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di nuyu waa daayira Miftaaxul Muna, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy jëwriñ Basiru Mbàkke, di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ba lépp la nga xamante ne naan lan ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi, ñu àggale ko jàmm. Naka noonu di sant jëwriñ Xaadim Kan mi nga xamante ni moo nekk ci communication bi, di ko ñaanal xam-xam bi gën a yokk. Di nuyu tamit suñu mbokk taalibe bi nga xamante ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. Kon dañuy jima wàcc foofu kàddu gi, di tuub bu baax, jégalu.
Jërëjëf sëñ maam Thierno, jërëjëf sëñ Maxtaar ci nuyoo am na solo. Kon su ko defee dañuy gën a nuyuwaat suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom lañ feggool si jotaay bi, mu ni soxna Bintu doom ñu koy gën a nuyu te di ko dalal, moom it nekk ci commission bi, nekk si jàmbaar lool, ak soxna Dégén moom it, ak soxna Ndey Njaay, ñoom lañ àndal si jotaay bi. Kon ñu ngi leen nuyuwaat, leen gën a dalal bu baax a baax a baax. Xam naa bu ñuy jeexal danañ leen jox ñu sànni si ay kàddu, incha Allah. Kon xam naa su ko defee sëñ Maxtaar, dañuy njëkk ci yow rek, incha Allah, ci li nga xam ne moom lañ dëkkmal, muy ñaanu ko way dawlu. Ku wax ñaanu ko way dawlu nag mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon dund, nekk ñun ci àdduna fii, Yàlla dogal ñu wuutuñu. Te ñoom buñ ñu wutoo amut lenn loo xam ne man dañ leen ko defal ba mu jëriñ leen lu dul ñaan. Kon ñaan googu nag la daayira bi am idée boo xam ne dañ ko cee jàpp te di ko def at mu jot. Ren nag mu agsi doon samedi la 14 février, incha Allah. Mu mel ni it soo gisee ñu dalal fi ñaari jàmbaar yi, muy seen maam Thierno social bi ak seen Maxtaar, ñoom dañ ci am ab liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ciy def, rawatina seen Maxtaar ñu nekk ci wàllu éducation bi. Kon si Maxtaar, yaakaar naa ñu jëbbale kàddu gi daaj la rek commission éducation, nga xam ne ku ne xam ne lii loolum ci daayira mooy wàllum njàng ak njàngale ak lu jëm ci côté ñaan ak yooyu yëpp ci seen liggéey la bokk. Kon su ko defee ñu jëbbale kàddu gi, wax la naka nga waajalee ñaan gi ci côté alquran ji, xasida yi, ci foo ci toll ak limeeg yooyu. Kon bismillah.
Waaw, jërëjëf jërëjëf Xaadim ci question bi nga xamante ni laaj nañu ko, macha Allah. Yaakaar naa ne ku ne commission éducation rek xam si jëm ci ñaan gi, mënees naa xam ne maanaam mënees naa ne lépp ci ñaan gi daal moom la engagé. Wax dëgg Yàlla, Ndax éducation, yaakaar naa tur bi rek firi na boppam. Te commission éducation lenn waru ko lu dul jàng ak jàngale. Ba tax na tamit gannaaw daayira Miftaaxul Muna bam taxawalee ak ñaan waay dawlu ga nga xamante ni dañ koy amal année bu jot, ren tamit mu tolleeg, yaakaar naa mu toll ci le 15, le 14 février, comme suñu Xaadim Kan ni mu ko waxee sànq. Yaakaar naa commission éducation liggéeyam ci ñaan waay dawlu gi yaatu na trop, yaatu na trop, ndax mënees naa ko ne sax njëkkee ko ci sëriñ bi rek, ndax dañuy wax ne sëriñ bi maanaam bu nekkee da nga koy jëfal dara ci gëf gi, maanaam ni mu gën a sellee daal, njëkkee ko alxuraan teg ci xasida. Kon mënees naa wax ne commission éducation maanaam si loolu la tënku daal. Ba nga xam ne tamit maanaam ñaan waay dawlu ñu ngi ko waajalee ci ay limu kaamil yi nga xamante ni maanaam mënees naa xam ne takku na trop, ak tamit lenn ci ay limu xasida. Xasida yi tamit yaakaar naa limin génne bari na, ak tamit ci ku ne ñaan waay dawlu yaakaar naa ay sóoratul yaasin yaakaar naa boole nañ ko ci lim yi nga xamante ni dañ ko war a jàng, ak tamit ak sóoratul ixlaas ak salaatu ala nabi, mboolem xeetu jëf ju baax rek maanaam dugal nañ ko ci bis bi. Waaye tamit di soññee tamit, yaakaar naa numéro bi xëy na danañ ko bàyyi ci suufu vidéo bi. Képp ka nga xamante ne rek maanaam barkeelu nga ci limi, incha allah boo ñëw wooyee rek danañ ci mën a jot. Dañuy tub baax di wàcc kàddu gi.
Sëñ Maxtaar, ci kàddu gi am na solo lool. Yaakaar naa ni mu ko indee moom yaakaar naa leer na. Kon mel ni yaakaar naa ni mu ko éducation waajale ci njàngum alquran ak njàngum xasida, yaakaar naa wax na fi ay limu kaamil yu takku ak limu xasaayit. Yaakaar naa kon lépp loo xam ne waaye danga ko ci jàng rek mën nga ko yónnee ci numéro boobu ñu bàyyi ci suuf écran bi. Xasida it yaakaar naa lu mel ne xasida ak Nuuru Daarayni ak Mafatihul Bichri ak Jaalibatul Maraaxib ak Astaghfirullah bi ak Sukur Rafi ak mboolem xasaayit bu sëriñ bi bind rek lu ci waaye jàng, waaye xasida yee maanaam dañ ko cee gën a jagleel ci bis boobu, ndax ay xasida ak ñaan la yoo xam ne sëriñ bi moo ko taalif, ci xasida yu am barke lool, donte yëpp am barke, waaye yooyu moom lañ maanaam jiital ci bis bi. Kon lu ci waaye jàng rek mën nga koo yónnee ci suuf numéro bu ñu bàyyi suuf écran bi, incha allahu taala. Kon yaakaar naa su ko defee dañuy daal di jox si maam Thierno moom it mu nekk ci commission sociale. Yaakaar naa ñaan gi moom yaakaar naa daayira bi ñoo koy taxaw, waaye nag idée bi ci commission sociale la jógee. Te social ku ne xam na ne xam nañ ko ci ndimbal ak dimbalante, te dimbalante moom ajowul kuy dund wala kuy faatu wala ku faatu. Te aji faatu ji moom yaakaar naa moo gën a soxla ndimbal sax nit kuy dund. Kon ginnaaw ba idée bi jógee ci commission sociale, waxee seen liggéey day daal di gën a matee foofu. Kon si maam Thierno, question bi ne laaj mooy commission bi ban taxawaay nga am ci ñaan gi ak nu ngeen ko waajalee? Bismillah.
Jërëjëf Serigne Khadim ci question bu am solo boobu noonu, di jaajëfal tamit Serigne Ndiaga éducation ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la daaneel léegi, muy kàddu éducation yu am solo. Daanaka comme ni ko Serigne Khadim waxee rek, mën nañ ne ñëw na ci bu baax a baax a baax ci côté ñaanuwaay dawlu yooyu noonu nga xam ne ñu ngi ko bëgg amal incha allah le 14 février. Ku ne xam na ne tamit ñaan gi daayira Miftaaxul Muna ñoom ñoo koy amal, waaye day mel ni loo gis rek daanaka day am tàmbalima. Mu mel ni sabab boobu noonu mu ngi jóge ci commission bi nga xam ne moom la ñuy wax commission sociale. Loolu tax nag ba daanaka lu ci ëpp ci ñaan gi rek faw nga mën cee tuddaale commission boobu nga xam ne mooy social, ndax stratégie bi maanaam idée bi foofu la jóge ci suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñu ne ñoom ñooy ànd liggéey bi, ñu siy jàppale ba yàlla def tamit ñu wutu leen si, maanaam tey mu toll suñuy loxo. Te stratégie bu rafet boobu ñoom si ñoom la jóge. Commission sociale nag moo tax moom ci taxawaay bu yaatoo yaatu di ko doxal ba tey jii itam ñun ñu ne fi. Yaakaar naa tamit ku ne ñaan waa dawli wax maanaam am ndimbal, ndax côté boobu boo xoolee dimbal lay taxawee, te ku ne social tamit daani wax li ñuy wax mooy dimbalante. Ndax buñ ko xoolee rek suñu Xaadim wax na ko, daanaka dimbalante nekkul ci àdduna rek, ba ci ëllëg ay yomal xiyaam sax balaa ñu faa mën a kii sax dimbalante dafay am. Te ku ne xam na ne tamit maanaam waa dawli bokk na ci li leen mën a dimbalee ci ñun, li leen mën a jàppalee mooy di leen ñaanal. Ba tax na tamit xalaat yooyu daje ñu def li nga xam ne mooy ñaan waa dawli, di ko organiser, di ko def at mu jot ngir waay dawlu yooyu noonu.
Day mel nag buñ dikkee ci kàddu commission bi muy social, ñu ngi koy waajal ci waajal yu am solo ci côté barkeelu yi nga xam ne moo ci jëm ci àddee ji. Commission bi mu ngi ciy taxaw bu baax a baax di ko laaj ci mbokki soxna yi ak mbokki góor Yàlla yi yëpp ak xale yi tamit. Di ci tamit tàllal loxo mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg rek, ñu bàyyi xel loolu te xam ne liggéey bi liggéeyu ñëpp la tamit. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, ñaan waa dawlu liggéeyu ñëpp la, ndax kenn ku ne am nga fa mbokk. Ni ko suñ jëwriñ ju baax ji suñ Basiiru di waxee rek, ñaan gi moom képp koo xam ne rek Yàlla saa borom dogal na ci yow ak dund, ba Yàlla saa borom dogal ci yow tamit nga faatu rek, ci biir ñaan googu doon nga bokk. Kon ñaan gi maanaam ñaanu ñëpp la. Ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokki taalibe yëpp, di ci soññ ñëpp ñu bàyyi ci xel baax a baax a baax. Après xam naa tamit numéro bi dinañ ko kii ci suufu vidéo yi ak ci plateforme yi incha allah. Ñu ngi tuub baax a baax di jégalu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ci kàddu yi am na solo. Ci comme noonu mu ko waxee rek ci turu commission sociale, mu mel ni yaakaar naa li yëpp ci kàddu yi mooy fàttali na lan mooy sababu ñaan gi. Kon ñu ngi ciy woo mboolem jullit, bàyyiwun kenn, ndax képp kuy dund rek am nga ku la jege koo xam ne daa faatu. Kon loolu lu am solo la. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, lu ci waay man nga def ko ci Alxuraan, ci xasaayit, ci askar. Waaye képp koo xam ne it am nga addiye joo ci mën a def, te it loolu danañ ko soxla ci bis bi moom it. Kon yaakaar naa danañ ko affiché numéro bi ci suuf écran bi, dana am Wave, dana am Orange Money. Kon lu ci waaye tàbbal rek danañ ko def ci bis bi, ndax bis bi lañ fay def ci ay code ay xewlu yëpp daanaka ab sarax lay doon ngir ñu yéene yool bi way dawlu yi. Te dañoo wax ne ñu faatu li ëpp solo ci ñoom nga saraxel leen ko, donte ñaan baax na, waaye saraxel leen aw ñam daa ëpp solo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon seen Maam Thierno sant na la bu baax a baax a baax. Kon su ko defee dañuy ñëwaat ci seen njaga rek, moom it ñu laaj ko deuxième question bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a laaj. Kon su ko defee seen Maxtaar, ñu jëbbal la kàddu gi, moom it nga yaakaar naa nga soññ ñu, waaye soññ it mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen émission Mouna TV. Kon looy soññee daal ak fàttali goo xam ne war nga ñu ko defal ngir ñu bàyyi ko xel. Kon bismillah.
Jërëjëf jërëjëf Xaadim, macha allah. Rafetlu question bi bu baax. Wax ne yaakaar naa ñaani waay daw lii moom, yaakaar naa nit laa wax ko, képp ko nga xamante ni mu ngi dund rek, mënees naa wax ne maanaam ñaan gi sa ñaan la. Ndax boo amul mbokk mu faatu it, am nga ku la jege wala ko bokkal deret maanaam mu faatu. Te ku ne xam na ne tamit ñi nga xamante ni dañ leen koy defal mooy waay daw lii, maanaam yittewoo nañ ko lool, yittewoo nañ ko. Te daa nekk lu raar ci jamono ji, maanaam nit dëddu wan leen ginnaaw ñenn maanaam ci ay dëkkandoom wala ci famille, maanaam di ko fàttaliku waxtu wu nekk. Loolu daa jafe ci jamono ji ñu toll. Di gën a bàyyiwaat xel maanaam ñun li ñu fi indi daal, ñu leen koy gën a dénkaat, di ko njëkkee suñu bopp, muy jaamu Yàlla. Yaakaar naa dénkaan bi moom loolu la, mooy suñu kàddu gu mujj. Maanaam dañ ne mënees na xam bàmmeel jëfi nit ki kese moo ko fa mën a dimbale. Kon nit ki booy dund ci àddina, maanaam jéema la profito. Ñu misaal ko rek ci mooy màggalu Soxna Jaare gi nga xamante ni moo weesu rek bu yàggul. Ku ne xam ne ne Soxna Jaare, gis nga at yi mu dund bariwul, waaye li muy néew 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 ci at yi mu dund, maanaam dundam yëpp da koo jeexal si Yàlla. Kon mënees naa xam ne nit ki, sëriñ bi sax da ko leen misaal ne maanaam gudd fan du loolu, gudd fan ak gàtt fan bu ñu ko koy laaj. Nit ki mën ngaa gudd fan, sa dund gi yëpp nga neenal ko, jëfoo ci dara lu baax, boobaa gàtt fan lay tegtale. Waaye nit ki mën ngaa gàtt fan, sa dund gi yëpp nga jeexal ko si Yàlla, boobaa gudd fan lay tegtale. Kon loolu tamit maanaam ñu gën ko bàyyi xel, ji ma nekk suñu bopp. Mënees na wax ne maanaam yu bari tamit ñu ngi ciy teg suñu bët, moo xam ci armeel yi fu mu mënti doon. Yi saa da ngay gis dañuy denc ab ku faatu sax, da ngay dégg kàddu yi nga xamante ni ñu teew ci bis yi moom lañuy wax, moo xam dañoo yàkkamti wala naaj bi dara tàng, wala sax ñu nekk ci biir armeel yi di fa taal seen téléphone yi, nga xamante ni maanaam ku nekk da ngaa war a tiitaat sa bopp, delluwaat sa jëmm daal. Ñi nga xam ne tamit dañoo am, moo xam seeni waajur wala seen mbokk mu wàññeeku, maanaam ñu jim di leen ñaanal. Ndax sëriñ bi yaakaar naa boo demee ci Silkul Jawahir mu ngi wax naan maanaam waaye daw lii dañuy ñëw, maanaam guddi àjjuma gu nekk dañuy ñëw di xaar ndax ba fajar gi di xaar, Ndax dana am ku leen ñaanal am déet? Waaye nee nan bu ñëwee xaar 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 ab diir, gisuñ kenn ku leen ñaanal, mais après dañuy dem. Waaye nee bu ñuy dem maanaam dañuy rus. Te it sëriñ bi jàngale ñu daan ne maanaam ni nit ñi di puukarantoo fii ci àddina, nee na ñoom wa nee na ñoom nekk barsàq, ñoom néew yi, nee na ñoom dañ koy puukarante woo. Te loolu lépp sëriñ bi mu ngi ko silkul jawaahir. Yi saay nit maanaam nit day faatu am doom ju baax ju nekk àddina mu di ko ñaanal. Nga gis am sëñ maam Cerno moom am doom ji nga xamante ni daa sàggan. Yaakaar naa sëñ maam Cerno mboolem doomam jëf ju bon ju mu jëf rek dañ ko koy wan foofu. Naka noonu tamit bu amee doom ju baax, mboolem lu mu jëf rek dañ ko koy wan. Bu nekkee nag maanaam ka nga nekkal mooy sa dëkkandoo, bu jëfee ab safaan, sa doom bu nekkee ci àddina jëf ab safaan, bu la ko wanee da ngay rus. Wax na ne da ngay rus ni nit ñi di rusee fii si àddina, te gàcce googu moom mooy raw gu àddina. Loolu tamit sëriñ bi nettali na ko ci ñetti njëkk ñi, ku naan Abu Hurayra. Yaakaar naa mu si Silkul Jawahir. Abu Hurayra daa tëdd bis di nelaw, Yàlla suñu borom wan ko ab meer ba nga xamante ni da ko wan boog bàmmeeli, astaghfirullah. Nee na bàmmeeli daa xar. Nee na bi bàmmeeli xaree mu gis maanaam ku nekk tiim ak ndabul leer. Nee na waaye mu gis ab benn meer, moom deful dara rek mu toog. Meer bi ne ko: man de damaa nekk, damaa am doom ju baax ju nekk àddina, maanaam doom ji mu ngi ci yoon bu jub lépp, waaye dama dul fàttali ci ñaan. Kon foofu tamit liñ ciy déggee, nit ki mën ngaa am maanaam doom mu nekk ci àddina jaar ci yoonu baax, waaye bu la fàttalikoo rek maanaam wóorul, wóorul. Ndax ku ne xam na ne mère bi dégg na lim ko wax, dana sama doom jub na, baax na lépp, waaye dama dul sànni ay ñaan. Léegi daan ne ko: yow Abu Hurayra, maa ngi lay yóbbante maanaam nga waxal ma ko lii. Ci tënk rek, Abu Hurayra gannaaw bam yeewoo ci nelaw yi daal di dem gisan fexe ba xam doomu meer bi, daal di koy nettali lii meer bi wax. Waa ji ne ko: tuub naa li maanaam li ma jot weesu sama ginnaaw, waaye lii fekk sama kanam ba fii may faatu du ma jug si di ko ñaanal. Wax na ne moom Abu Hurayra bi mu tëddaatee guddi, Yàlla suñu borom da ko wan meer bi ci ay nelaw. Meer bi naan ko: yow Abu Hurayra, maa ngi lay sant di la gërëm, yow mi nga xamante ni yaa ma dimbale, maanaam yaa ma jottali sama yóbbante. Kon loolu tamit maanaam ñu gën ko bàyyi xel, di wax ne képp ka nga xamante ne rek am na ku jiitu, moo xam sa mbokk la, comme ni ma ko njëkk waxee sama kàddu gu njëkk, maanaam bun di def chaque année wala waxtu bi mu faatoo rek jot nga di ko fàttaliku. Guddi ajjuma lépp waaye daw lii dañuy teew. Kon loolu tamit ñu gën ko bàyyi xel, di leen woo mbooleem ka nga xamante ne mbooleem ab daayira ba nga xamante ne mu ngi si njaareem rek, ñu ngi leen di woo sa bis ba, rawatina waa daayira Fatul Wahab ak waa daayira Al Muxtaar ak waa daayira Wakaana Xaqan Alayna Nasrul Muminina, jiital si jëwriñ sëñ Ahmadou Ndiaye Bisri, ak waa daayira Kanzul Muxtadin ak waa daayira Saxaadatu Daarayni. Mboolem daayira rek buñ lim ak buñ limul, ñu ngi leen ciy woo, di wax ne bis bi seenu bis la. Xëy na ñun dañ see nekk nii rek, waaye daayira yëpp benn lan. Kon dañuy ñaan sëriñ bi kàttanal ñu ci barkeb xaside yi ban àgg ci bis ba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci soññe yi am na solo te it leer na. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ak jëfe. Yaakaar naa ni mu ko indee moom leer na nañ. Kon li ci des mooy ñu gën a góorgóorluwaat rek bu baax ci suñu dund gi nga xam ne bénéfice la, bénéfice la. Ndax sëriñ bi yaakaar naa boo demee ci Masaalikul Jinaan ma ngi cey wax ne ñi nga xam ne dañoo faatu, boo demoon fëgg leen ba ñu jug, nga laaj leen lu ñu gën a bëgg fi mu toll nii, dellusiwaat àdduna ngir mën a jëf donte seen saa suñ mën a jëf jëf ju baax ñu def ko. Kon yow mi nga xam ne faatoogoo, yaa ngi dund, kon am nga sens. Kon sa dund gi bénéfice la, kon danga ciy profité jëf ci lu baax. Te jëf ci lu baax nag weesuwut lii, weesuwut lii muy ñaanal ko fi jóge. Sëñ Tuubaa daana wax ne ñaanal ko fi jóge kat, ñaan gi ab sànni la boo xam ne day dem dikkaat ci yow. Kon ñaan day jëriñ aji dund, di jëriñ aji faatu. Kon suñ jëf ji nekkul lu neen, ñoom danañ ci am tuyaaba, waaye ñun danañ ci am tuyaaba. Kon yal na Yàlla defal tawfeex ak taysiir ba ñu fekkee bis boobu. Ñu ngi ciy woor ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah rek, ñu ngi lay woo ci bis bi, di la ci tàllal loxo. Xam ne bisub ñëpp la, bisub ñëpp la. Ñu ngi ci woo ñëpp, rawatina koñ bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy kër gu mag. Ñu ngi ciy woo ñëpp ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoom lañ feggool ci gox bi.
Nga xam ne yaakaar na bis bi fi ñu koy defee moom, yaakaar naa soriwul kër Cheikh Ndiaga Mbaye, ku ne xam na ko ci njaareem, moom jàmbaar di jàmbaar lool. Kon yaakaar naa ku ñëw ba këram rek di nga gis mbooloo mi, incha Allahu taala. Kon yaakaar naa bu ko defee dañuy jox soxna yi nga xam ne ñoom lañ feggal jotaay bi, ñoom it ñu sant ci ay kàddu rek mu tënk, su ko defee ñu yeewee ko. Kon tàmbali ci soxna Bintu. Kon.
Auzu billah, bismillah. Maa ngi leen ziar, di leen delloo ziar, tey tuub bu baax, tey rafetlu kàddu yi fi jota jaar yépp, rafetlu nañ ko bu baax. Comme ni ko jëwriñ Njaga waxee rek, ci wàllum éducation, ci lim yeeg limu xasida yi, limu kurus yi yépp rek, ñu gën see bàyyi xel, gëna yokk liggéey bi daal balaa bis ba ñu def ci lépp luñu man. Ak waa commission sociale, même chose tamit, ñu fi jàllale lépp. Kàddu yi daal rafetlu nañ lépp. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp nga xamantane moo ngi toog fii. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax tamit sun àggee ba ci bis ba, ñu gën see bàyyi xel ci soli ak ci sell gi daal, te xam ne bis bi moo laaj loolu. Salaam.
Jërë ngeen jëf, soxna Dégeen, soxna Bintu. Yaakaar naa ñoom ñoo doon wax ci tuur soxna yépp. Kàddu yi mata tey matale na. Kon su ko defee bis baa ngoog, woote baa ngoog, samedi le 14 février incha Allah. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, bàyyiwoon kenn. Kon su ko defee daanaka dañuy yemale foofu jotaay bi, di ñaan suñu borom mu may ñu dund ba bis ba dañu romb ko. Gën a ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom gën ko fa yàggal lool te may ko ak wér, ak mboolem kilifa diine yëg ci biir réew mi yëpp. Di ñaanal tamit Sëriñ Basiiru, moom it mi nga xam ne mooy kilifa mbooloo mi, di jëwriñ ji bu ñu ngi ko nuyu te ko ziar, di ziar mboolem waa daayira bi yëpp. Di sant bu baax seen Lamine ak seen Mutala, seen Ibrahima Fall, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci côté technique bi, daanaka fexe ba lépp yemb. Kon ñu leen sant bu baax ñoom it, di leen gërëm. Kon daanaka day yemal fa jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jox seen Maxtaar mu ñaan. Bismillah.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا.